Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen fàttali seen liggéeyu daara. Ku am loo ci dimbalee daara ji, numéro bi 77 634 06 68. Ñu ñëw ci suñu tomb waxtaan wi. Bala ñu cee ñëw, ñu bàyyi leen ngeen déglu kàddu yi ba noppi ñu faram-fàcce ko.
Ñi faatu ñëpp, Ousmane Sonko leen rey. Li yàqu moo ko yàq.
Cette décision de justice.
C'est pourquoi Xaaral maa li ma gëm mooy waxuma Ousmane Sonko bañ a bokk élection 2024, waaye fii 50 ans danoo war a góorgóorlu ba jigéen dootu jur ku mel ne moom.
Ah, honorable, man su ma la dégg ngay wax ci Ousmane Sonko, j'ai comme l'impression que da nga am problème personnel ak Ousmane.
Non, ma daf maa reyal 40 sama doomu Sénégal, 40 doomi Sénégal la ma reyal, yàqal ma état, alalu état bi, alalu état bi say sama alal la, sa alal la, mooy impôt yi ñuy dajale jox ko état mu defar ci TER, defar ci BRT, defar ci CESTI, defar ci COUD, defar ci fac lettre, defar ci fac science, defar ci brigade de gendarmerie, mu taal ko. Alalu Sénégal yi nga xam ne seen nit ñi dajale seen jënd seen woto, yor seen i boutique, ñu dajji ko. Bi alal ay dooxandéem yoo xam ne dañoo wóolu Sénégal, ñëw fi di fi investir, mu yàq ko, yàq derub Sénégal. Loolu mu ma defa, loolu mu def Sénégal, ku ko def Sénégal ku ne ma bañ la. Ousmane Sonko effectivement bañ ko sax bokk ni jaamu Yàlla, ndax li mu def Sénégal depuis la traite négrière et la colonisation, nit musul def lu bon li Ousmane Sonko def Sénégal.
Mbokk yi, dégg ngeen kàddu yooyu. Déggoon naa ko bu yàgg, man dama ko seexlu, naruma ci woon waxaat, naruma woon a waxati ci ku mel nii. Doy na ci nga laaj nga ne kii ndax jur na doom, ndax kii am na frère, ndax kii am na lu muy yëg ci biir xolam. Nit ñi di ma ci soññ, di wax, di wax, di wax ba mu mel na yow loolu danga koy battu nuusal, maanaam danga gis lu jara wax te jaru te waxoo ko. Loolu moo tax ma ci àddu lii ma ciy wax akus néew. Dégg ngeen ko mu wax ba tudd alalu réew mi ñu, foofu laay tàmbalee, mi ñu yàq. Li xew 12 at yi weesu ci yàq alalu réew mi, Moustapha Diakhaté xam na ko. Na tàmbalee ci boppam moom bi muy nekk Assemblée nationale lañu ko fa tuumaaloon. Na commencé ci loolu. Kudd googu muy wax la fa xew, kon duma guddal wax ci loolu. Ba fa Umar Anne di nekk la ca organes yi nga xam ne ñoom la ñu dénkoon ñuy auditer lañ ca wax, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mën nga koo topp nag di lim fii ma toog di wax ak yow ba minuit te du jeex. Moustapha Diakhaté moo xam nu ñuy bone dëgg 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 dëgg. Nee na depuis traite négrière ak colonisation gisul ku jëfagum jëf ju ñaaw ju mel nii. Soo demee moom, c'est un réincarné, rescapé réincarné, dafa rëcc judduwaat ci jëmmi Moustapha Diakhaté te fekkee woon traite négrière ca nga waroon a ànd ñu yóbbu la Amérique ndax nit ñi noppalu. Moustapha Diakhaté, nga ne Moustapha Ousmane Sonko bañ ko ci jaamu Yàlla la bokk. Jarul ngay jaamu Yàlla parce que fee xeeti mbañ, une haine viscérale ci koo xam ni ki yow defu la, waxu la, sequt ak yow dara nag. Te Moustapha Diakhaté nag, bu ñu doon dellu ci yu xóot, bu ñu doon dellu ci yu xóot, te defe naa ne nit ñi nag jot na ñu dellu ci yooyu nag, wax ko, leeral ko. Traite négrière boobu nga xam ni moom nga jël ne boobaak léegi dara xewu fi lu yées li fi xew 2021 ba léegi. Ñaata histoire la fi indi, ñaata la fi histoire nettali ci yoo xam ne yii ci diggante boobu ngay wax ak léegi ay junni junni nit a ci dee, yenn yi ay millions yi nit a ci dee. Fii ci Afrique rek, ku fi toogoon di ko lim doo fi jóge, ci dee goo xam ne deewu tooñ la.
Et encore yow, Pol Pot, xanaa xam nga ko? Histoire Pol Pot néew na ku ko xamul ci àddina. Te yow li ngay jiiñ Ousmane Sonko, danga ñaawu làmmiñ di ko wax rek, waaye wallahi xam nga ne du dëgg. Yow nag ku la tegaloon alxuraan nga waat ci kaw alxuraan, parce que yow danga xal ko. Comme da ngay lim rek tey lim kay, waroon ngaa limaale milice yi nga xam ni ak nervi yi nga xam ni télévision yi wone nañ leen, wala boog réseaux sociaux yi wone nañ leen, ñu yor ay armes mitraillette automatique ak i fital di fital ay nit ci mbedd mi. Boobaak léegi enquête yi leeralagu ko, ak li ñu wax ne foofu la suñu police yam, fa la suñu gendarmerie yam, ci xam-xam, ci nangam nangam, loola lépp kenn déggu la nga àddu ca. Xale bu jigéen bi àgg na ba ci ne la yow xanaa danga ko am loo ko dencal, mooy li am. Te loolu yaakaar naa ni képp ku dégg sa kàddu gi dana ne loolu mooy li am. May wax ngay suggaaral di croiser les bras, mel na ku wax lu rëy, mel na ku wax lu rafet, mel na ku wax lu am maana, te yow nga singali koo xam ne kii daanaka mat na la doom. Moustapha Diakhaté, est-ce que yow am nga ay xarit? Est-ce que am nga ay mbokk? Est-ce que am nga ay jabar? Est-ce que am nga ay doom ñoo xam ne ñii wër nañ la mën a wax dëgg? Nga bàyyi doomu jàmbur ji nga ŋànk seex ko rek ci lan? Lekk lu bon. Moustapha Diakhaté, 50 ans yi nga wax ne kenn du ci jur, kenn waratu cee jur, yow ku mel na yow la ñu waratu la jur. Mooy doomu aadama boo xam ne bii jikkoy weñ la yor. Ngay def jëf ju ñaaw ji ñépp xam ko. Daanaka yow mercenaire nga. Ngay ŋàbbal jigéen saagam, fu ngeen dem ngay yappi yappi. Moustapha Diakhaté, bugguma di wax wax ju ñaaw ak di xastente di wàccee sama daraja, waaye kenn mënta mucc ci wax ak yow. Te Moustapha Diakhaté, fii Sénégal la, fii Sénégal la, wallahi fii Sénégal la. Koo fi xamal benn xamal na la 150. Moo tax xaste bi war a gàtt. Am naa nag man lu may seet, man am na lu may seet, ndax lu mu gàtt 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 xam naa sa benn mbokk boo xam ne bii dama ko war a xormaal, donte sa benn mbokk xam naa ko, waxuma la ak nag ña ca ginnaaw. Waaye comme yow xormaaloo dara, rusoo dara, jomboo dara, bañoo dara, seexluwoo dara, Moustapha Diakhaté, faawu nit ñi taxaw nag wax ak yow dëgg. Mbañeel gi dafa ëpp, dafa jéggi dayoo ci benn nit nga singali ko. Boo baag léegi plateau télévision boo toog moom ngay jël di ko soccoo. Sa jëf ji ñaaw na te dootuloo gune. Moustapha Diakhaté, ku am 70 ans sa benn tànk dugg na ci sa ndigg, dugg na ci bàmmeel. Ngir Yàlla bàyyil xel dee mi nga xam ne mi day ñëw di bette, te bari na lu muy bett ay mag, waxatuma la ak ay gune. Segam gune yi ñooy dee léegi, masa mag ñi. Seetal Yàlla ci li ngay def, seetal Yàlla ci li ngay def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.